Sénégal tey dama leen andil gan. Yéen a ma ko yàgg a laaj nag, mbokk internet Iba Kane TV yi, yéen a ma yàgg a laaj ma andil leen Lambalogue. Lan ngeen ma laaj mooy mu décortiquer leen combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Lambalogue, nuyu naa la, ziar naa la.
Waaw, Père Ibou, ñu ngi lay fay.
Waaw.
Ziar.
Waaw.
Di leen nuyu, di ziar ñëpp, di nuyu Sénégal gépp. Di ñaanal Sénégal gépp am jàmm quoi.
Dëgg la.
Parce que si jàmm si la lépp xam comme ni ma koy wax.
Am contentement trop taxaw ak yow. Waa Sénégal yi dañ ma posé benn question, dañu bëgg nga tojal leen combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux le 7 août. Combat boobu nan nga ko mën a tojee?
Combat bi mën naa la si ñamal tuuti.
Waaw, ñamal.
Nag moom, Père Ibou, dama koy denc ba dem Takkandeer de.
Dëgg la.
Parce que Takkandeer laa nekk boobu. Di ko dóor waar.
Dëgg la, Takkandeer ñu nekk Takkandeer mu nekk site boo xam ne foofu la sama waa ji nekk.
Waaw.
Vraiment dafa liggéey liggéey bu am solo.
Waaw.
Képp ku bëgg a abonné rek, demal nga abonné Takkandeer TV. Foofu boo buggee lu leer, bu bëgg làmb rek, demal nga seetaani Lambalogue, moom moo fa nekk. Chaque altine, je pense, nga fay nekk.
Waaw.
Waaw.
Chaque altine maa ngi foofu.
Waaw.
Combat bi comme bu jeexee nii.
Waaw.
Suba lundi fa laa ko war a décortiquer.
Waaw.
Waaw, ñu nekk si làmb pour fo ak ree.
Waaw.
Mais Balla nekk na si ay dimension yoo xamante ne.
Waaw.
Moom mënaguñ see wax te lu bëri parce que Balla benn sortie la amagum.
Waaw.
Muy contre Gris Bordeaux bii mu génnee.
Dëgg la.
Tey boo si mënti wax te sumeekuwul, gisoo ko.
Waaw.
Doo si mën a wax lu sori.
Dëgg la.
Mais ñoom war nañoo xam ne Balla mi xeesoon ak Balla mi.
Waaw.
Différence bi war naa sori.
Waaw.
Dañ dem seetaan image yooyu rek.
Waaw.
Buñ ko xoolee, buñ xoolee teew Balla Gaye bi.
Waaw.
Ak teew yi mu yoroon. Dinañ xam ne làmb bi li muy wax lu mu leer la.
Waaw.
Mbër bu suuree day ñuul. Waaye bu yooyee day xonq. Bu amul doole day xonq.
Bu amul doole day Dëgg la.
Waaye bu amee doole day ñuul. Mais nag comme que sumeekuwul, indiwul état.
Waaw.
Loo si mënti waxee da ngay wàllu teel la rek.
Dëgg la.
Ku ne si bunt bi ngay yem.
Dëgg la.
Waaw.
Gris Bordeaux noo gisee?
Gris gis naa ko mu nekk si dimanche, ñoo waa Fass ñoo boy.
Waaw.
Serigne Ndiaye def na jaloore.
Waaw.
Booy Ada Fass mi ngi si jéego.
Waaw.
Kon Gris Bordeaux bu ñëwee day confirmé.
Waaw.
Loolu kañ gën a xam na ko.
Dëgg la.
Mais si Balla, si góor yi la ñu xamee ba xam. Lamb li muy wax dëgg la.
Waaw.
Wala du dëgg. Balla moo ñu si war a dimbali.
Dëgg la.
Ñu tàqali ko Gris Bordeaux.
Dëgg la.
Mooy yoon.
Arbitre bi sifflé.
Waaw.
Génn seen diggante.
Waaw.
Ma ne arbitre bi sifflé, génn si diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Loolu lu muy mel?
Loolu man Balla ku ko xam xam ko moom ça dépasse si moom.
Waaw.
Moom su bëggee mu gaaw moom si Balla day gaaw.
Waaw.
Su bëggee mu yeex si Balla la.
Waaw.
Ba bëre bi lu si am si Balla la.
Bëre bi lu si am si Balla la.
Non, Balla mooy diriger bëre bi. Bëri yi mu am yëpp da koo diriger. Waxuma pour Gris Bordeaux de.
Waaw.
Mais ku ko seetaan Balla xam ne bëre bi bu yàggee si Balla la.
Waaw.
Bu yeexee si Balla la.
Dëgg la. Mais pour Gris Bordeaux bu ñëwee téye boppam?
Non, Gris mënul téye boppam ndax Gris gaynde la.
Waaw.
Gris ku ko xam xam ne bu tojee nen sa kaw la jëm.
Waaw.
Kuy waxal Yàlla waxal ko.
Waaw.
Te bañkat la.
Dëgg la.
Parce que bu du woon bañkat ba léegi ba mu yoree Fass ba léegi moo ko téye.
Dëgg la.
Beneen poids lourd amu fa. Tey la Serigne Ndiaye génn. Mais avant Serigne Ndiaye, Gris rek moo fa nekkoon.
Dëgg la. Bu Gris andilee bagaar ba Balla Gaye 2?
Dootu ko defati. Ñamoon na nañ ko koos mu neex. Bii nee na nañu bëre.
Waaw.
Moo fi waxoon nañ ko koos. Moo fi waxaat nañ ko bëre.
Waaw.
Buñ ko bëree ak moom dina mel ni ngeen deg seen waaw.
Lambalogue, déggoo ma de, ma ne la.
Waaw.
Bu Gris Bordeaux andilee bagaar bu tar Balla Gaye 2.
Waaw.
Loolu lan nga siy wax?
Ma ne la Gris moo fi waxoon Balla nañ ko koos si xeex.
Waaw.
Ba mu xeexee moo daw génn saaku yi.
Dëgg la.
Tey moo fi waxaat nañ bëre.
Waaw.
Waaw, na dëggal boppam.
Dëggal boppam.
Loolu la de.
Combat bu gaaw nga gisee?
Waaye du yomb. Du yomb si Balla, du yomb si Gris. Kii daan Yàlla rek moo ko xam.
Waaw.
Mais kenn ku si ne boo ko waxalee qualité am du yomb si ñaar ñëpp benn.
Defet si kan la gën a bon, defet?
Non, defet ñaanu ma ko Yàlla si ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Mais Balla moom ñaanul Yàlla amaat defet.
Dégguma de ba Lambalogue.
Déggoo ma de.
Dégguma, waxaatal.
Ñaanu ma ko Yàlla si ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Mais Balla moom ñaanu ma Yàlla mu amaat defet.
Waaw, lu tax?
Waaw, parce que tey jii moom daa doon lion boo xam ne daa war a fay bor.
Waaw.
Gris warul fay bor.
Waaw.
Gris si dimension yu baax la toog.
Waaw.
Mais Balla moo gën a toog si siège bu dam.
Balla si siège bu damm la toog.
Parce que Balla fan sam xamul defet. Moo leen ko tamal.
Dëgg la.
Te bu tegalee defet dañuy découragé.
Kon Balla Gaye mii toog si siège bu damm, lan moo ko war?
Non, daa am retard bi si nekkoon rek.
Waaw.
Non, retard boobu moom la ñoom la lamb ratifié. Kenn ku nekk ku ko ratifié génn nga. Ku ratifié wul génnoo.
Dëgg la.
Waaw.
Mais est-ce que Gris Bordeaux toogul moom tamit si tabouret bu damm?
Non, Gris tamit si siège bi mu toog baaxul parce que Fass bu booy def jaloore, moom mi mag daa bëgg a def jaloore.
Dëgg la.
Gris boo la nee bëgg naa daanu, moom loolu amul. Gris moo ko gën a bëgg combat bi. Mais combat bi gàncax la teg jeexal.
Jërëjëf. Jërëjëf Lambalogue.
Waaw, jërëjëf.
Merci, di kontaan si yow, di kontaan si Takkandeer.
Fans yi.
Da leen abonné Takkandeer.
Waaw, Takkandeer.
Lambalogue fa la nekk.
Waaw.
Chaque lundi.
Waaw, fa laa war a waxtaanee.
Tidiane Faye.
Si déedéet, des na Tidiane Faye, avant Tidiane Faye, Ada Fass.
Ada Fass, waaw.
ak Zarko.
Combat xam nga tolloowul, kenn kenn foog ko woon.
Déedéet.
Li naan lamb day ëmb day wasin.
Waaw.
Mais la mu jur nag, moom laa war a
Mais ñëpp nee nañu Zarko da koy faxas.
Non, loolu du ma la si ñamal de, Père Ibou. Loolu takkandeer laa koy yóbbu. Kon Assane door ma de.
Takkandeer la Kon gars yi, rendez-vous.
Waaw, te di wax gars yi damaa war a Tabaski nag man.
Dëgg la.
Tabaski bu neex fan si yëpp laa ko wax.
Waaw.
Te ñëpp ñaan Yàlla rek. Xewal ñëw. Ba làmb gis si xam nga.
Dëgg la.
Defal ami jasineer. Loolu sama bëre la.
Jërëjëf. Ki mooy la Dëgg la.
Di gërëm ñëpp nag, di gërëm sénégalais yëpp. Di wax gis naa commentaire yi.
Waaw.
Yal na leen Yàlla dooleel.
Amiin.
Sénégal jëm kanam.
Amiin.
Te adduna bi, nañ bokk si ñu koy defar, te buñ bokk si ñu koy yàq.
Amiin.
Chaque jour ma wax ko.
Dëgg la.
Parce que am na ñu nekk tool ya. Tey buñ amoon làmb ji dañuy daw ba damm.
Dëgg la.
Te ña nga sa tool ya di jaayante. Te ñun bu ñu wàccee ñun la ñuy déglu. Waaw, di gërëm waa.
Mais dama lay siifaat. Modou Lo Ama Baldé mbaa dina am?
Non, loolu ku ko tee am doo dem. Ñun ñoo ko soxla.
Dégg ma waay.
Loolu yaay naa ma ndax dina am. Ku ko tee am du am. Moo gerte gi fi buñ bañee moo gerte wàcc.
Mais Ama Baldé nee na combat ak Bombardier léegi mu taxaw.
Mais combat Bombardier mooy yoon muy tëdd këram rek du bëree, bu yàggee day nagam.
Dëgg la.
Balaa caag mu génn laale Bombardier confirmé.
Waaw.
Bu dënnu mat loo gën a rëcc.
Waaw.
Wala dënnu mat loo gën a yeweeku.
Waaw.
Loolu dañu woo soxla. Mais Lac de Guiers fan ngeen ko jëme?
Lac de Guiers Tapha Tine neexul.
Lac de Guiers dafa war a am Tapha Tine.
Waaw.
Ku daan dem si roi des arènes.
Dëgg la, mooy demi-finale bi.
Waaw. Mais Lac de Guiers tamit dafa bokk si lamb.
Dëgg la.
Mook Tapha Tine mii ñuy bàyyi booy bool bi.
Waaw.
Mais buñ leen boole waatee 2012 ba léegi. Mais war nañoo boole Lac de Guiers ak Tapha Tine, ku daan dem si ñoom Modou Lo.
Dëgg la.
Am déet?
Waaw.
Ama Baldé la de Tapha Tine la daan dem.
Waaw.
Mais nañ boole Lac de Guiers ak Tapha Tine, ku daan xaar demi final bi.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñaar ñëpp a yeyoo roi des arènes. Bu ñu amee roi des arènes wàcc.
Waaw.
Te ñuy bëree ñëpp am roi des arènes.
Mais Ama Baldé jëlul risque tey bu combat boobu taxawoon di dem bëre Bombardier, ponkal boobu 250 kilos.
Non, Ama Baldé moo xool Dakar ji ba jël bisaab, bu ko nee da koy naan, da koy naan. Xaraama fi lan bomb bul sumee ko rek nga xam ne bomba gi jeexal.
Waa Lambaloog mi li mu wax ni rëy na de.
Ama day doon xale boo xamante ni ku si bàyyiwul xel tey.
Waaw.
Bu déwénee di nga si bàyyi xel. Man làmb maa la wax loolu.
Mais yow lu tax nga gëm Ama Baldé rek?
Daa am ngëm-ngëm. Man damaa bëgg booy bu am ngëm-ngëm doon gaynde. Te Ama daa am ngëm-ngëm doon gaynde, bu fëggee da lay wax ne la xaalis laa si def.
Caw caw sa xiir bi nag fu mu toll?
Waaye ku ko moytuwul dina la caw. Maa la wax loolu.
Eh, Lambaloog, jërëjëf. Lambaloog a ngoog ndeysaan, gis nga takkandeer la nekk, na ko gars yi gestu, takkandeer la nekk. Mbër, nuyu naa la. Mbër, yokkan la yokkan ay daje.
Caatu Guy gi.
Ah.
Caatu Guy gi.
Combat bi mbaa pare nga bu baax a baax?
Dama pare soo ko jël.
Ah.
Bilaahi.
État de forme bi baax na.
Daa forom bu alaay.
Ana say fans?
Say fan ngi nii.
Ah, say fans a ngi nii. Gars yi nuyu leen, saafante leen ak seen fans, saafante leen. Ah.
Ñii ñoo tax may reyante.
Ñi ñoo tax ngay reyante. Ñaata combat nga am?
Bii mooy sama deuxième combat.
Premier combat nu mu demee?
Moo ñàkk.
Dañ la Waaw.
War ñëw pour confirmer. Mais léegi mu leer.
Dëgg la.
Naa ko duma, naa ko daan.
Dëgg la, jërëjëf. Salaamaaleykum mbokk internet ci Bakkan TV, ñu ngi toog ak Lambalogue. Mais Lambalogue tey dañuy ñëw si moom ay date.
Oui.
Tey dama bëgg nga wax ma yow date yi nan lay ñëwee si yow ba doo ko fàtte.
Non, date yi dama koy téye, Iba, parce que événement marquant moom.
Waaw.
Da nga koy jàpp quoi, événement marquant doo ko bàyyi, surtout nag bu doon combat boo xam ne événementiel la.
Dëgg la.
Adduna di ko coow, mbëri di ko coow, supporters yi di ko coow. Sponsor yi ñëpp. Dëkk bi bu ci xëy bu desee 8 mois, 7 mois sax, day mel ni suba la, ñëpp di ko waxtaanee. Yàkkamti ko.
Su ma la waxee le premier combat de Tyson, ban date la woon?
Tyson mi ngi bëre woon ak Ngaylum le 31 juillet 1995, si je me rappelle bien.
Waaw.
Waaw.
Su ma la waxee le premier combat de Balla Gaye 2, moom ak kan la woon?
Balla Gaye 2, le premier combat de Balla Gaye 2, c'était le 2 janvier 2005. Face à mon ami, mon frère Samba Lobé.
Moom ak kan?
Tey su ma doonee lii ci làmb, Samba Lobé la, moo ma yóbbu ci làmb, defal ma ci lu nekk, yóbbu ma fu ne ba Yàlla dogal mu tukki, ma nekk kër Boy Niang di ànd ak Boy Niang.
Su ma la waxee la première défaite de Tyson, moom ak kan la woon?
Tyson première défaite am mi ngi ko am le 25 décembre 2002. Mi ngi ko am face à Bombardier, le B52.
Su ma la waxee la première défaite de Balla Gaye 2, kañ la woon?
Balla Gaye 2, première défaite am mi ngi doon le 12 mars 2006, Babs Production. Issa Pouye moo ko daanoon. Mu wër ndomba Issa Pouye, Issa Pouye dindi wër ndomba bi, wër ko ndomba daan.
Allahu akbar. Su ma la waxee la premier combat de Modou Lo, kañ la woon?
Modou Lo premier combat mi ngi ko bëree le 4 février 2006. Mu bëre ko ak Pape Sène numéro 2.
Ndeysaan. Su ma la waxee la première défaite de Modou Lo, kañ la woon?
Modou Lo première défaite am mi ngi ko am le 21 mars 2010 face à son éternel rival Balla Gaye numéro 2.
Ndeysaan. Su ma la waxee le premier combat de Yékini, kañ la woon?
Yékini premier combat am, je ne me rappelle pas trop bien quoi. Jàpp naa ko mais xaw na génn sama xel.
Première défaite de Yékini kañ la woon?
Yékini.
Première défaite am mi ngi ko am le 22 avril 2012 face à Balla Gaye numéro 2.
Kan moo yóbbu Tapha Gueye retraite?
Tapha Gueye, Balla Gaye 2 moo ko yóbbu retraite, moo ko daan le 3 mai 2009. Lac de Guiers daanoon ko le 1er mars 2009.
Kan moo yóbbu Yékini retraite?
Yékini, Lac de Guiers 2 moo ko yóbbu retraite. Le 16 juillet 2016, si je ne me trompe, le 24 juillet 2016.
2016. Baboy, dernier combat am ren ak moom ak.
Baboy, dernier combat mi ngi ko bëre le 16 avril 2016. 2016 face à Baye Mandione à Kaolack.
Ak Kaolack. Ndeysaan, su la waxee premier combat Boy Niang 2.
Boy Niang 2, premier combat mi ngi ko bëre ak Mamadou Diouf. C'était en octobre 2008 à Taïba Ndiaye.
Deuxième combat am.
Deuxième combat Boy Niang mi ngi ko bëree ak Batista le 28 février 2009.
Troisième combat.
Troisième combat mi ngi ko bëree ak Akon le 1er mai 2009.
Su ma la ko wax quatrième combat.
Quatrième combat mi ngi ko bëree ak Mbis, mi ngi daan Mbis, mi ngi daan Mbis le 16 juin, le 16 juin 2009.
Cinquième combat.
Cinquième combat, Brise de Mer le 20 décembre 2009.
Sixième combat.
Pape Sène le 25 juillet 2010.
Septième combat.
Septième combat mi ngi ko bëree ak Ama Neex bu Lebu gi. C'était le 27 février 2011.
Neuvième combat, huitième combat.
Huitième combat mi ngi ko bëree ak Dolph le 10 avril 2011.
Neuvième combat.
Neuvième combat mi ngi ko bëree ak Saka Dior numéro 2 le 2 juillet 2011.
Dixième combat.
Dixième combat mi ngi ko bëree ak Les 2 le 9 avril 2012.
11e combat.
Onzième combat mi ngi ko bëree ak Zos. C'était le 8 juillet 2012.
12e combat.
Douzième combat Boy Niang mi ngi ko bëree ak Baye Mandione. C'était le 23 février 2014.
Première défaite Boy Niang.
Boy Niang première défaite am le 27 juillet 2011, Ama Neex moo ko daan.
Su ma la waxee Balla Gaye 2 Bathie Seras, est-ce que date boobu xam nga?
Balla Gaye 2 Bathie Seras le 10 juin 2006. Stade Iba Mar, Aziz Ndiaye moo ko tëggoon, fekk Balla Gaye jóge ci défaite. Issa Pouye daan ko. Bathie Seras nekkoon ci lancé bu baax. Bëreeg Cheikh, bëreeg Khalifa Ngiraan, bëreeg Moustapha Gueye numéro 2.
Moustapha Gueye numéro 2, Bathie Seras boobu date bi kañ la woon, fan la woon?
Boobu mi ngi doonoon le 18 février. Le 18 février 2006. Ah, kii bëre spécial bi Samba Lobé ak Saka Dior numéro 2.
Demil naa la chapeau, mais il faut ma daaneel la balaa ngaa dem.
Ah.
Il faut ma jëm laa Gris Bordeaux kàddu gi kañ la woon?
Waaw, mën nga ma daaneel. Gris Bordeaux kàddu gi, je ne me rappelle pas trop. Non, c'était en juin. C'était en juin 2005 ah.
Wallaay yaay kay ku ko tëggoon, ku ko tëggoon?
Waaw. Gris Bordeaux kàddu gi, ah, j'ai oublié.
Ndiaye, sant Ndiaye ko tëggoon.
Ah.
Aziz Ndiaye ko tëggoon.
Waaw, Aziz Ndiaye, waaw.
Ndeysaan.
Ah.
Mais il faut ma daaneel la.
Waaw.
Mais jërëjëf, li nga wax rafet na.
Waaw, léegi dama bëggoon a ñëw ci ñaari combat.
Moom kan ak kan?
Muy diggante Bombardier ak Tapha Tine.
Waxal.
Ndax combat boobu dama yaakaar la ca amoon amaat si combat enjeu la, ndax Bombardier bëggul dem retraite te Yàlla may na ko, am na hygiène de vie, am na état bu baax boo xam ne saa yu sumee ko booy pour ñu ëpp ko doole day jafe, waxuma sax ñaari yoon mais benn yoon, parce que Bombardier mbër la moo xam ne tamit dafa am wërsëg te daa mën a suul ndaanaan. Heure boo ko yaakaaree ne bis bi Bombardier day ñàkk, day créer exploit. Combat yi mu doon favori souvent moom lay ñàkk. Lamb jooju ne dama bëgg ñu def si attention bañ koo yombal, parce que Tapha Tine tamit il s'est refait une santé, defaruwaat na ci Yékini Senior, am na lu mu wane si Boy Niang, bien que loolu sax convaincre carrément, mais mi ngi si yoonu làmb. Léegi nag fi mu bëgg a àgg daan Bombardier moo koy may, waaye Bombardier ak Tapha Tine seeni poids ak seeni taille daa méngoo, te ñoom ñaar seen bëre taxu koo bënn noonu noonu noonu. Am nañ ay mënin, am nañ ay fort, mais si bagarre la seeni làmb di jeexee, wala ci action de force, wala ci épreuve boo xam ne daal du lutte pure 100 %. Ñoom ñaar seen combat dama yàggal mu tirer en longueur, parce que Tapha Tine li mu jot a liggéey du bëgg Bombardier di ko freiné, yelwaanam di këpp muy dellu ginnaaw. Bombardier bu tegalee deux défaites mooy porte de sortie, parce que as bi mi ngi dem quoi, jàmbaar na nag mais as baa ngi dem. Léegi nag lamb jooju dama bëgg ñu bàyyi ci xel. Bombardier li ma koy conseillé si lamb jooju en tant que spécialiste, xëy na sax xawma dara, sama xam-xam bënnul noonu ci lamb, ndax ñi ma ëpp xam-xamu lamb bari na, mais li ma koy conseillé ci lamb jooju mooy bu mu ko bëree comme ni mu ko bëree woon, bu mu ñëw jàpp ne Tapha Tine dama koy massacrer wala damay bagarre ak moom, ndax Tapha dafa mën bagarre, daa am rallonge, te su la njëkkee jàpp ndengeñ la bu rasoo doo jàpp, te dafa ëpp Bombardier rallonge te loxo yi daa gudd. Bombardier combat boobu man lit pire laa koy ji digal, su ma ko doon digal du ma ko digal mu xeex, dama koy digal mu indi bëre, indi jàppante, ba pare ba mu yàkkam dina déglu, amul lu muy prouvé.
Tapha Tine tamit li ma koy digal, bu mu jàpp ni grand bi daanoon naa ko pare na ci làmb, wala grand bi xaaral ma ñëw def ko benn voyage. Combat bi combat am la, si kaw mu teg ko ci yoon, respecté ko, fexe nu mu si génnee, wuru cee yàkkamti dara. Ndax combat bi moo ko mën a yóbbu ci Modou Lo, yóbbu ko ci roi des arènes. Loolu laa ci doon nag. Gris Bordeaux Ama, maa ngi ñaan Yàlla de passage, ñaanal Yàlla Ama, Yàlla may ko ndam, ndax ñun Pikine ñun ñëpp benn lañ. Man mënumaa dëkk kër Boy Niang di ànd ak Boy Niang. Li ma yéene Boy Niang si lu baax, yéene ko roi des arènes, yéene ko mu doon multimilliardaire, yéene Boy Niang lépp si àdduna, loolu laay yéene Ama, ndax Pikine benn la. Ku ko bëgg a xaar tamit da nga fay des. Li ma koy conseillé tamit mooy ku nekk da ngaa am fort. Gris Bordeaux mën na bagaar, loxo bi diis na, na moytu loolu ci moom, parce que coup hasard bu ko jëlee làmba mën na yàqu. Te Ama na moytu bagaar bi ba pare bu mu jël coup hasard, ba pare bu mu baissé gardam à trop à 100 %, parce que Ama ñeme na ñeme goo xam ni bu arbitre sifflé du teg sax garde, day baissé ut si la jàpp la indi la.
Na moytu bagaar bi.
Waa Pikine dañ maa yàkkam, ndax fitam da koy gagné, fitam da koo sas te dafa ñeme. Léegi nag li ma koy digal ci combat boobu mooy na moytu droite grand bi, tey respecté combat bi, déglu ko dal. Su grand bi déclenché mu daw jàpp ko, bu ko jàppee doole yemul te moo ko ëpp ak ndaw, bu ko jàppee war naa mën a jeex, ndax Ama daa war a dem. Fils de Balla tamit maa ngi koy wax leen, waaw, champion la, ndaanaan la, mi ngi def lu performance ci làmb, ndax ñaari combat mi mujj mu daan général Malika, daan Gora Sock, wane na boppam. Mais dama koy déglu ci ay vidéo muy xarab Boy Niang di dal ci kawam, te man lu dal ci Boy Niang ma dal sa kaw, nam bàyyi Boy Niang. Boy Niang dafa prouvé toj Géejawaay.
Moom ak doomu dàngu loo si gis?
Moom ak doomu dangu combat la, mën na daan doomu dangu, doomu dangu mën na ko daan, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci ne prouvé nga. Doomu dangu mi ngi ci une série de 5 victoires consécutives, 21 combats, 4 défaites la am. Day bëre, day xeex te dafa am état. Doomu dangu Fils de Balla tamit champion la, ndax école bi mu nekk di fa contacter, man damay dégg ay performance am, dafa mën a bëre, daa ñeme, dafa am sañ-sañ bi Balla Gaye am, mbër la. Mais li ma koy digal mooy Boy Niang mi muy xarab na ko bàyyi, parce que Sa Thiès Reug Reug combat la boo xam ne combat bu indécis la, kenn mënu laa wax li moo ciy xew.
Sa Thiès Reug Reug.
Sa Thiès Reug Reug, Sa Thiès am na fort bu daan Reug Reug, Reug Reug am na fort bu daan Sa Thiès. Ba pare ñemente nañ, te làmb li ci gën a garaaw ñaari adversaire yu ñemente. Mais Reug Reug dama koy wax mu am benn kàllaama bu muy wax boo xam ne bu dee da koo gëm 100 %, na ko téye 50 %. Mooy maa mën Sa Thiès fuuf, maa ko ëpp doole fuuf, moo ko jàppee 10 fois day jeex. Sa Thiès du ñee ko ñebe kenn, du naba, du ragal, du tàppet, am na bëre, am na fit, am na ngemb, am na doole. Reug Reug musul am adversaire de taille bu mel ni Sa Thiès. Combat boobu combat bu mu war a respecté la, ndax moo koy yéegal. Te Sa Thiès dafa def deux examens, Malick Niang échec loo ko, Boy Niang échec loo ko, bii moo ko mën a yóbbu ci xaalis bi bu daanee Reug Reug, te moom gëm na ni mën naa daan Reug Reug. Mais combat boobu su ma ko doon àtte 50-50 laay wax, ku ci ne am nga lu daan sa morom.
Boy Niang Balla Gaye 2, ñaata pourcentage de chance la?
Waaw, man su may joxe analyse yi Boy Niang Balla Gaye 2, du ma jiital far, du ma jiital lii, waaye tamit man soxloo ma far.
Waaw, sans far, sans dara. Allez-y, loolu laa soxla nag ci yow tey.
Li ne sama xol man, Boy Niang ku mu bëree ci àdduna na la duma daan la, man loolu laa gëm.
Waaw, waxal. Waaw. Dañ mu teg loolu fële. Waaw.
Su ma sañoon day daan waa Sénégal gépp, fayeeku lu ma musul fayeeku.
Waaw. Lépp léegi nañu teg loolu fële.
Mais suñuy analyser waxte Yàlla tax, su ñuy def favori ci combat boobu, Balla Gaye 2 mooy am avantage, donte day am 52%, Boy Niang am 48, wala mu am 55, Boy Niang am 45.
Nga analyser ñu combat bi. Waaw. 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 Lu tax? Waaw. Waaw.
Loolu mooy logique bu dee ko waxal Yàlla.
Waaw.
Ci lan? Si expérience.
Benn.
Bëre na 4 ans, Boy Niang doo ko dugg ci arène, moo ko ëpp expérience su làmb, moo ko ëpp ay bis yu mag yu mu bëre, moo ko ëpp ay combat yu am ampleur, combat yi jéggi dayo. Parce que boo xoolee Balla Gaye Yékini, xool Balla Gaye Tapha Tine, xool Balla Gaye Modou Lo, xool Balla Gaye Tyson, Tapha Gueye, Baboy, combat yooyu moo ëpp ampleur.
Waaw. Tyson.
Kon Balla Gaye mooy favori, donte man Boy Niang laa dëkkal, dëkk këram, farak moom, bëgg mu duma Balla daan ko. Bu ñuy wax si làmb, Balla moo ëpp expérience, moo ëpp vécu. Ba pare fi mu jot a jaar Boy Niang jaaru fa. Te événement làmb tamit amu ci événement boo xam ne dina dépassé Balla Gaye 2 wala ñu koy laam-laamee. Moom moo may booy bi sens. Léegi nag li mu defoon ak ay magam, may leen sens, ñëw arbitre sifflé mu dal seen kaw, mayu leen dara. Comme bi muy bëreeg Tyson, Yékini, Baboy, xaaru ci kenn. Bi muy bëreeg Modou Lo, combat jànq, ku ci nekk dalaa woon ne dañ maa yàkkamte, damaa soxla te damaa war a dem, damaa war a am xaalis. Daa ñëw imposer la bëreeg yow, teg ko ci fulla ak sa daan la. Léegi loolu moo war Boy Niang, donte sax néewuñu ko da ngay gëdd Balla, ndax Balla du mbër moo xam ne da ngay xëy rek te damay jeexal làmb ji, ndax Balla du cuune kenn, du yambaru kenn. Mais Boy Niang loolu moo ko war, li Balla def ci ay grand loolu moo ko war, ndax Boy Niang looloo koy dimbali, moo koy may xaalis, moo koy maytu, ndax daan Balla Gaye 2 moo daan, moo dàq doon roi, moo dàq am ay milliards, ndax Balla mooy mbëru askan.
Léegi ñu analyser techniquement, bu arbitre bi sexee sifflet prip, lan nga gis?
Waaw, su arbitre sexee sifflé ne prip, ça dépend si waa ci Boy Niang, parce que Boy Niang tamit ci combat bi da see wax Joxe ci ay kàddu dig ci Sénégalais yi.
Waaw. Objectivement nag laa bëgg nga waxtaan. Waaw. Waaw.
Léegi li mu wax, Balla moom mën na ñëw jouer ci loolu, daan ne comme booy bi man amatuma lu may prouver, def naa li ma war a def si làmb, daan naa ñi ma war a daan, bëre naa li ma war a bëre yëpp, booy bi mooy xale, xaaral ma sëf ko combat bi, déglu ko. Mën na ñëw benn 3 minutes, 4 minutes, mu ñëw taxaw fi mu taxaw, daan ne Boy Niang bëreel. Mën na loolu quoi, parce que làmb tamit buñ koy àtte, dañ koy àtte ci wàllum moyen. Des fois mën na ñëw bañ a profité ne booy bi na ñëw jéem koo jaxaseeg Sénégal taxaw, parce que Boy Niang nee na ko foo nekk dinaa la fa fekk. Te Boy Niang lu mu wax Balla lu mu gëm la, ndax combat yi mu daan diisoo ak nit ñi lu bëri di la laaj laaj yu métti yooyu ak yooyu. Combat bi ba mu taxawee ba léegi, Boy Niang bu daan waxtaan ak ni 100%, 90 lay wax, 10 lay waxtaan ak yow, ndax xam na li ko war. Léegi ba lu sifflé, Balla ne prip, déglu Boy Niang bu mu xëyee ne dama koy jeexal, parce que Balla mbër la moo xam ni bala nga kaa daan daa am foo jaar ak moom. Eumeu Sène yi mu ko daan yëpp da koo tuuse, Bombardier yi mu ko daan yëpp da koo tuuse. Mais du mbër moo xam ni da ngay xëy rek ne xaaral ma jàpp Balla Gaye 2 daan ko. Balla Gaye 2 su jëlul coup perdu si làmb wala nga dóor ko coup hasard mu dal ko, mu xaw a wàññeeku si làmb ji, nga jàppanteeg moom balaa xel mee ñëw nga daan ko, wala mu ñëw forcé combat am daanu, su amee sérénité dal neexul daan, ndax bëre baa nga fa, xam-xam baa nga fa, expérience baa nga fa, te léegi màgg na ci làmb.
Léegi yow, bu arbitre bi sexee sifflet bi teg seen diggante, Balla lan la war a def?
Su arbitre sexee sifflet, ñaar moo am. Su fekkee Balla dafa taxaw, Boy Niang taxaw, comme Boy Niang bu waree kàddoom la mu wax defu ko, ñëw taxaw bëre li mu daan bëre, boobaa Balla mooy jël initiative pour ñu jóge fa. Balla mooy jël initiative, ndax Boy Niang su ñëwee war kàddoom taxaw nekk sur la défensive di déplacé wu gauche droite, nga daw maamu ci kawam wóorul, nga daw forcé ko jëli ko wóorul, parce que boo koy jëli toujours am na mise daan la, ndax néewul doole te ci sa biir song dala ciy song, mën na la contrer. Su loolu su amee, Balla mooy jël initiative, amateur yi teel a ñibbi. Mais su arbitre sifflé, Boy Niang xëy dal ci kawam, foofu riposte rek mooy am ci Balla Gaye 2, warul arrière, day dajeeg Boy Niang riposte, parce que moom Boy Niang waru koo gëdd ci combat bi mu nangu loolu. Su ko Boy Niang gëddee mu arrière wala mu reculer lu bari, loolu may na avantage Boy Niang. Mais Boy Niang combat bi bu yàggee baax na si moom, bu ñu xëyee Balla Gaye daw dal ci kawam baax na ci moom, bu gëddee Balla, Balla arrière baax na si moom, suñ taxawee bagarre à distance baax na si Boy Niang. Boy Niang combat bi amul lenn lu mu ci war a ragalee Balla, amul benn faay lu mu ci war a ragalee Balla.
Xanaa Boy Niang mooy favori parce que quatre yi nga lim fii.
Non, du favori.
Waaw.
Mais amul lu mu war a ragalee Balla parce que dafa nekk xale, tollu si làmb, doon ndaw. Boo nekkee ndaw nag nekk si yoonu làmb war a dem, waroo bëree koo xam ne moo la mag, moo la ëppi combat, moo la may sens, ngay am looy mayen ci moom. Kon yow li nga bëgg ni da ngay dem si kanam wala da ngaa war a daan grand yi fi nekk, kon foofu dut day am. Mbër mu ndaw woo ta ragal mbër mu dara ci mbër mu mag.
Léegi bu ñu jàppantee ngemb foofu làmb?
Suñ jàppantee ngemb àdduna tukki, ndax Boy Niang daa mën a jàpp ngemb, Balla mën a jàpp ngemb.
Léegi lu ma mën a xew?
Bëre bu rëy moo fay am, jël top 5, ndax Balla Gaye ñëpp xam ne ni lu mu téye ba ngëpp ko à 100% ci lim jot a wone moo ko moom. Te Boy Niang tamit su jàppee benn loxoom boobu bu ko téewee, waa stade bi nañu wàcc di ko xëcc, du bàyyi.
Xanaa ci xabal suuf bi lay andi.
Caxa lépp a nga fa. Boy Niang mën na caxabal suuf, mën na la fàq, mën na la weñ, mën na la kot, mën na bëre lépp, mën na wéyale, mën na tiire nga ñëw mu dóor la tànk. Boy Niang lépp lay bëre.
Balla nag moom nan la mënee moom?
Balla lépp la mënee, wax dëgg Yàlla. Mën na jàpp tànk, mën na jàpp ngemb wéyale, mën na jàpp ngemb tiire ba mu ñëw mu xar, mën na jàpp ngemb dëpp, ah, mën na jàpp ngemb fàq la nga ñëw ci suuf mu bëree ak yow, mën na laa jargandal, mën na lépp. Mais Boy Niang bëre bi ñu ko xamee bi muy bëre Sénégal dese na leen woon sax qualité am, li mu mën ak li mu bëree ci mbapat ak li mu mën ci nekk ci moom bëree ko, ndax arène boo xoolee ay caxabal la ñuy wax ak ay weñ ak ay pivoté ak yooyu, mais li mu mën a bëre dëgg-dëgg, boo seetaanee combat am ak Sa Thiès, résumé bi rek ci benn fraction de seconde bi ko Sa Thiès dóoree tànk, Boy Niang jéggi loolu, daa koy fàq kott ko ba pare téye ci devanture bi daw nar kaa wër. Action bu gaaw boobu simultanément boobu noonu mu bëre boobu moo lay wan ne Boy Niang bërekat la ak caxabal bi mu door Dolf.
Léegi objectivement, Balla Gaye ak Boy Niang, ku dàq bëre?
Ku dàq bëre?
Objectivement.
Ah, wax dëgg Yàlla, sama mbër laa xam man. Balla champion la, ndaanaan la, mais man mëne bëre Boy Niang laay gis. Su ma leen di àtte yàgg naa ci làmb, xam naa ne Balla naan na bëre kaamil la, mais soo naan ma ku dàq bëre si ñoom ñaar, man dama naan la man Du ma ne la Balla dàq bëre, ndax man damaa gis Boy Niang bëre loo xam ne tamit.
Yàgg ci làmb, Non, dama ne la ku dàq bëre.
Waaw, d'accord naa li nga wax. Da ngaa bëgg ma dikkal la ci ne diw moo dàq bëre.
Waaw, loolu laa
Mais man sama mbër du ma ko analyser mukk naan diw ko mën ci lii. Du ma ne diw ko dàq bëre, du ma nangu diw ko dàq xeex, du ma nangu diw ko ëpp doole, du ma nangu diw moo ëpp diw entraînement.
Mais kon yow sa analyse day des de bu boobaa.
Non, du des.
Lu tax?
Ndax bi ma laajee ci wàllu favori ak yooyu.
Waaw.
Dikk naa. Bi ma laajee ci qualité Balla Gaye 2, nangul naa ko qualité am, te ni ma ko waxee.
Waaw.
Noonu ma toogee ak Boy Niang, noonu laa koy waxee qualité Balla. Ndax nit tamit doo soxor, da ngay wax li fi ne. Mais du ma toog ak nit mukk naan ko.
Mais ku ëpp qualité ñoom ñaar?
Balla am nay qualité, Boy Niang am nay qualité.
Ku ëpp ak qualité laa wax.
Ah, Balla am nay qualité, Boy Niang am nay qualité.
Ku dàq bëre?
Te Boy Niang yor na qualité yu daan Balla.
Ku dàq bëre?
Man moom sama mbër du ma ne nit a ko dàq bëre. Ku muy bëreel dama naan moo dàq bëre.
Ku dàq xeex?
Ku dàq xeex Boy Niang laay jox, ku ëpp ndaw moom laay jox. Du ma nangul nit moo dàq sama mbër nangam, du ma ko nangul nit, mais dinaa nangu ay qualité, dinaa nangul ay qualité Balla Gaye 2. Mooy Sénégal, mooy àdduna, mooy mbëru askan. Nangul naa ko léppam.
Siteu Lac de Guiers 2, d'accord nga?
Siteu Lac de Guiers 2, donte lamb boolewu leen, man d'accord naa. Xam nga yenn saa yi lamb dina boole ay mbër, yenn saa yi lamb du leen boole. Lamb boole leen. Lac de Guiers du catégorie Siteu, du maasam, du mappandoom. Waaye fi lamb toll ak Lac de Guiers fi mu toll, nga xam ne daa sonn, mënul am adversaire. Ñëpp bëre nañ trois fois ci kawam, ñi bëre quatre fois ci kawam, ñi bëre cinq fois, mu toog fa rek. Siteu mën na koo may xaalis yóbbaale ko. Mën nañ bëre Lac de Guiers am fa benn cachet 80 millions wala 70 millions wala 75. Loolu moo gën di entraîner rek bëre woo. Bëre la de bëre Siteu wàcc may ko sens moo gën toog di xaar poids lourd ñu naan ko duma bëre ak yow, da ngay suul ndaanaan ak doo bëre. Moo gën mu toog promoteur di ko fay ay 50 millions naan ko doo indi supporter. Su booy bi d'accord ba ñu ci dara, Lac de Guiers na ko jël liggéey ci jël combat bi, donte lamb boolewu leen, bokkuñu catégorie, bokkuñu maas, duñu ay mappandoo, mais lamb bëgg na ko ndax grand contre petit dafa xew. Maa ngi ñaanal nag Boy Niang mu daan Balla Gaye 2. Maa ngi ñaanal sama xarit, sama doomu ndey, macha Allah, mu décroché combat bëre daan jël bu rëy. Maa ngi gërëm Samba Lawbe bu baax a baax a baax, sama grand la, sama nit la, maa ngi koy sant di ko gërëm. Maa ngi gërëm Père Dogol, di gërëm mère Anna, di gërëm ñoom Assane, ñoom Fass Seck, ñoom Ndeye Marie, ñoom Malo, ñoom Abdou Kouli, ñoom Pambaay. Maa ngi gërëm ñëpp, képp ku bëgg Boy Niang, safoo ko, yéene ko jàmm, bëgg mu am ndam, maa ngi lay sant di la gërëm. Maa ngi gërëm waa Thiès gépp ñëpp, ñoom Building, ñoom Rebo, Inton, Mor Sarr, Khadim, ñoom ñëpp, waa ñëpp daal, bàyyiwuma kenn ku lim jum. Maa ngi gërëm Père Sidi Jaxate, di gërëm samay bàjjen, ñoom bàjjen Ayda, bàjjen Njawa, bàjjen Ñaana, bàjjen Saybata Jaw, di gërëm sama yaay, di gërëm sama rakk yi tukki ak ñi nekk si dëkk bi, di sant ñoom Daat Góora, Matar Fall, ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waa Arcos gépp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Maa ngi sant ñëpp.
Jërëjëf Lamb ba beneen yoon.
Waaw.